Koo jaay te mooy bëgg-bëgg boppam jëndee ko bëgg-bëgg Yàlla yi.
من جميع الأذى وكل اللهين.
Ba bëgg am tawfeex fokk da ngay bàyyi bëgg-bëgg sa bëgg-bëgg bopp. Moo xam sa bëgg-bëgg bànneex sa bakkan wala adduna lépp nga bàyyi ko ne la jëndee ko bëgg-bëgg Yàlla yi.
إنني أذت بالإله المهين من جميع الأذى وكل اللهين.
Lu mooy waral nga am tawfeex de. Mu ngi noonu, Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, defal nu tawfeex ak taysiir de. Kon mu dalaat geneen xasida boo xamee ne da koo tënkee walillahi xaybu samaawaati wal ardi.
تارفا همتي لربي تعالى راجيا سقيه بماء مهين.
De wa ma tawfiqi illaa billaah mi ngi nekk ci sóoratu Huud. Bi nag mu ngi nekk ci sóoratu Naxli.
ماسكا بالكتاب مسكرير
Yàlla day wax mel ni koo xamee ne day tontu yéeféer ñi nga xamee ne dañuy laaj yonent bi kañ la bis penc.
بيد الخائف البصير المهين.
Yàlla ne walillahi xaybu samaawaati wal ardi.
وهو سري وهمتي وكنوزي وبه أرتجي القياد الخروني.
Yàlla moo xam li nëbbu asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, lépp lu fa nekk xam na ko ndax moo ko sàkk. Bu dee mbiram pénc bis penc mu ngeen di laajte ñëw na, ñëw na rek la Yàlla wax.
من به رام روض
Dafa bokk ci li nga xamee ne moom kenn xamul ko, du ab yonent du kenn.
فاته تارفا له عن مروني.
Man ngaa xam màndarga nag, waaye nag mënoo xam keñ la.
وهو فخري وقدوتي وجليلي بالأحاديث في المزايا الوتين.
Borom xam-xam bi ñu ko càmbaree xam nañ bis ba, xam nañ waxtu ak nangam yépp, ay keñ la nag moom kenn xamul ko, kooku Yàlla rek la. Maa yudrika la'alla saa'ata qaribun, foo mu jàngee ci alquran wa ma adraka mooy luñ ko xamal la, wa maa yudrika mooy luñ ko xamalut.
أحمد الخامدين أحمد خوفي ولربي بثاوة الكربوني.
Rasul borom ne walillahi xaybu samawati wal ardi wa ma amru saa'ati ila ka lamhil basri wala aw huwa aqrabu inna la ala kulli shay'in qadirun de.
يا إلهي عليه سل وسلم مع آل له اليقين.
Ndax wa kullu aatin rek qarib la, maanaam luy dikk rek jege na ba noppi. Tey la lan ñi ne tey la talaata, ko suba la àllarba ñëw na, àllarba suba la, ñi ne tey la àllarba, ah suba la alxames mooy ñëw na ba noppi rek.
من سخاب تبدلوا لوجه قد هداهم بنور حق اليقين.
Kon buñ ne bis penc comme day ñëw rek, kon ñëw na ba noppi de. Faatu rek sa bis penc taxaw na, bis penc bu ndaw mooy taxaw na.
ربي هب لي استقامة وانطلاقا
Na kuy dund war ngaa faggu loo xamee ne boo faatoo wóor na la ne lii dana la mën a doon ab yóbbal boo xamee ne doo gis lenn lu lay lor ci biir bàmmeel ba kere ngay tàbbi aljana.
للمرامي ولتمحو عني يقين. يا إلهي يا من عليه اتكالي فك كبلي برودي للشفي.
Tax Yàlla ne mooy ki xam li nëbbu ci asamaani juróom-ñaar ak suuf. Dee mbiram bis penc nag moom dafa mel ni xafa xippi, wala nga ne moo gën a jege sa xafa xippi.
عجل الفتح والتجد بفيود
Xafa xippi nu mu gaawee rek mel ni loolu moo dox ci diggante bi. Kon lu muy ñëw tax Yàlla waxee ko noonu, luy ñëw rek yegsi na.
موجلات سكبا بكار الدجون.
Yàlla teg ci na Yàlla inna la ala kulli shay'in qadirun. Yàlla amul lenn loo xamee dañ naan da koo tëli, lépp mën na ko de.
ربي واغفر أسري ورسني فإني بذنوبي مكبل في سجوني.
Kalam hil basari dafa mel ni ka xatfati bil basari waxtilaasu bi nasari, mel ni koo xam ne dafa xëf xippi rek ci ay bëtam. Mbiram bis penc noonu rek la mel, mu ngi dikk rek ñëw na, xamul ko nag.
ربي إني عبد كثير المعاصي فالمعاصي خائي وبائي وسيني.
Tàmbale ne bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Rahmaani buur bay xéewalaakoon bépp mbindeef ci àdduna. Rahiimi buur bay aji yërëm ku soob ci àllaaxira de.
ربي إني ربي ربي وأخير وسخني ذكرني دون خمل فان وسيني.
Ne maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy kii xéewalaakoon ñëpp ci àdduna, aji yërëm ku soob ci àllaaxira. Walillaahi aji nekk la ñeel Yàlla moom dong dong.
خلني ربي خلني بالمسايا مثل سجن بختم ميم وميم.
Bu samaawaati yi nga xam ne dañoo nëbbu ci asamaan ya, asamaani juróom-ñaare jam mu annas saalim la, wala ardi ak asamaani ardi ak suufi juróom-ñaar jam mu sakari saalim la. Yàlla li nekk ci asamaan ak suuf yépp moo ko xam.
لستجب دعوتي بما فاق ظني وبما فاق ربي كل ظنوني.
Kon nag waxee su lu nekk seeni kaw, lu nekk seeni diggante, xam lu nekk seeni biir, waxee su lu ku xam lu nekk ci seeni biir, waxee su lu nekk seeni diggante.
هب لي الكسب ذا علوم وسخين وامح عني ما كان مثل جنوني.
Nga nekkee ab liir booba ne xamoo woon dara, doonagoo nit nekk sa biir yaay booba xamoo woon ne yaa ngi fa. Nga demee ba judd ba xamee nga dogo xam, nga dogo xam loolu.
هب لي اليوم يا إلهي رسوخا تخفي لي كالكلي بغير رجوني.
Nag Yàlla mi xam waxtu wa nga nekkee ci sa biir yaay, Yàlla bu ne la xam la lu nekk ci biir suuf, xam li nekk ci biir asamaan ya. Kon waxee su lu nekk ci diggante asamaan ak suuf lépp Yàlla xam na ko de.
واعف عني وعني أحمل حقوقا للبرايا ولتقض عني ديوني.
Loolu nag moom dafa mel dafa am cër yu ko ci Yàlla defal, muy xam-xam boobu nga xam ne Yàlla rek ko xam. Loolu ña ko Yàlla xamal, am na ñoo xamee ne Yàlla nee na lu ma neex danaa leen ko xamal ci sama bopp, ay kenn mantu xam sama lépp.
ولتجد لي بأن أكون خديما للكتاب العزيز في كل حين.
Da ngay gis sëriñ bi ci boppam tey mat noonu xasida gi rek da nga dégg moo ko ci wasala li ilmun alal xoyoba min alimin anni maal xoyoba.
هب لي اليوم عزتي منه خائما فاريا بخير اللؤون.
Tawhid moom fii la yem, day defe moom day wane ne Yàllaa ko xamal. Yàlla bi mu xamee lépp dana xamal ku ko neex ci diggante asamaan ak suuf fi nekk, wala biir asamaan yi wala biir suuf ya.
ليكسف إصراره وليهب هداه وهدى سنة الأمين المتين.
Dana xamal ab jaamam, waaye nag du lépp la koy xamal de. Moo tax mi ne wasala eggali na lii ci man ilmun xam-xam boo xamee ne ara dana ma wan alxuyuba yi nga xam ne dañoo nëbbutu de min xaalimin.
صل دابا عليه ربي وسلم ولتدمني به لديك سكوني.
Gis nga biir foofu la yem, mu ngi bàyyi ko ci Yàlla muy aji xam ji, moom mi nga xam ne maxaa far na ani mu walis ma alxuyuba ayib yi de.
ولتدم لي تلاوة وقياما في الليالي وارفع دواما شؤوني.
Noonu kon ayib yi ma la waxoon a ngi noonu. Yàlla mënu laa xamal lu nekk ci asamaan wala lu nekk ci suuf. Dangaa fexe ba jàngoro bopp nga di ko fajal sa bopp, ayib yi nekk sa bopp nga di ko dindi, waxtu ne di ko raxas de.
بإيماني وملجئي ورئيسي وبه سرمدا تولى مؤوني.
Ku boo defee noonu rek suñu borom dana la xamal yu nëbb yi de. Ko sëriñ bi dafa dindi ay ayibam yëpp fajal ko boppam, xam ay jàngoroom fajal ko boppam.
ولتهب لي اختفاءه باختفاء
Tax Yàlla muy aji xam ji di ko xamal yu nëbb yi ci biir asamaan ak suuf. Moo tax min xaalimin la wax, waxul maa ko xam, waxul maa ko xam.
ومخاليك الشر وافتح فتوني.
Kon Yàlla rek mooy xamle, lu waaye xam rek Yàlla la ko xamal.
وبه زحزح المعادي عني
Wasala eggale na lii ci man Xeen moon xam-xam boo xamee ne kon xam-xam mooy waral nga xam yu nëbb ya, waaye day fekk nga dindi ko ci mboolem ayib yi. Kon wasala eggali na lii ci man xel mun xam-xam boo xamee ne dana ma wan alxuyuba yu nëbb yi de min xaalimin kon min aalin mu tukkee ko ci Yàlla mu di aji xam ji. Maa kook far na ani mbulis ma alxuyuba ayib yi de, fekk Yàlla faragut sa ayib mënoo xam lu nëbbu. Yaa ngi ayib rek nga xam ne muy noonu mënoo xam lu nëbbu de. Tan hu nii du ma jublu alxuyuba ayib yi alxutaaxoo ñi nga xamee ne dañuy dogale, mooy ñi nga xam ne xëy na dañuy agressé wala ku jëm ci Yàlla ñi di ko dogale. Dañuy fexe nag tilimal nit ñi. Am na ci ñoo xamee ne la leen tilimal mooy waxi nit ñi ak làmmiñi nit ñi. Ñuy tonn teeg ñoom rek ci la ñuy tilim. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Gëje Cheikh Mamadul Muntaxa ne roy leen ci man. Su leen di dégg ci àdduna fu Sëñ Muntaxa di tontoo nit, muy wax lu ñaaw di ko jëmee ci derum nit. Dégg na lu ne ñu wax ko ci jëmam ja, waaye lépp sarax la ko def, ndax dafa xam ne mi ngi ci yoonu Yàlla. Yàlla ku ci dox ku ne, même boo amul ayib sax dañ la fexe ayibal. Kon nag amoo ayib te yaa ngi ci yoonu Yàlla di dem, nga xam ne dañ lay dogaale bëgg laa taqal, bu ko nangu de. Lu ci mat a bàyyi xel, Yàlla na ci Yàlla musal de. Tax mu ne lam tan hu ni du ma jublu mu ko alxo yóbbu ayib yi wal xutan ak way doge ñi. Dina saara ci waxtu wa nga xamee ne dox na bii ak man al mutaax way topp ña bii ma di leen yóbbu ci sama borom de. Kon loolu lay firi dox gi nga xamee ne la dox jëm ci boromam ak ña ko topp. Na ñoo xamee ne gisee loolu da leen di naqari. Sëñ bi nag moom bu muccee ci ayib, te su fekkee nit ku xaw a sàggan la, mën nañ koo tëqal ayibal ko. Ñi nga gis ñi yàqule ñëpp mooy di tontu ay nit, di wax waxantik ay nit ñoo xamee ne dañ leen sànni ay kàddu. Ñi xam Yàlla ñëpp falihuñ wax loolu moom Yàlla day jël seeni jëf yu baax yi rek di leen ko jox ñoom ñi dox jëm ci seen borom. Nit ki boo nekkee ci àdduna, lu la naqari lu ne da nga ko dégg, la tuumaal lu ne, même sax fekkee da ngaa ñàkk tëq dara danañ la sosal loo xam ne nekkul ci yow ngir bëgg yàq ci àdduna. Loolu yow bu mu la déranger, nit ki nay wax ak confiance am. La tuumaal lu na diw njaaloo na, yow xam nga ne njaaloo, loolu kay sa borom xam na ko. Koy loolu jarul tontante nangam, déedéet, jarul tontante. Saa yi dangaa njaalo te dañ laa bëgg yàq sa àdduna rek, te wóor na la njaaloo, loolu sa diggante ak sa borom la. Diggante sa borom, sa borom xam na ko, yow xam nga kon kooku bu la dara déranger. Bon mooy nit ki def njaaxum bu ne léng, wax ko ko mu koy weddi, wax ko ko mu koy weddi, loolu mooy li bon. Waaye boo ko defut moom kooku amul problème, da ngay xam ne yaa nekk ci dëgg. Buñ la ci doon rey sax moom da ngay xam ne yaa nekk ci dëgg. Ayib du ma jublu ñii dogaale, xam ne ñii dogaale mooy lam ci jublu ñii dogaale rey nit ñi, déedéet, bëgg a tilimal ñii dem te amuñ ayib, ñooñu mooy alxutaaxu. Waxtu woo nga xamee ne ñi ma topp ñëpp dañoo dox ànd ak man, ñi ñuy dogaale ñëpp suñu borom musal ci duñ ma jublu. Ton lam yenn fu nii du ma jublu mu ko say un dara al waswaasi ci luy jax-jaxal doomu aadama. Waxtu kawee naa bi na bii ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam aba nuwaas, xam ne mooy aba nuwaas, luy jax-jaxal xolu doomu aadama bi di ko lëndëmal, di ko sikk sàkkal, ne loolu dara du ma ci jublu de. Man cërëb seytaane daal mucc naa ci moom, du ma jublu mukk. Naa ci tagg may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di julli ci moom. Abi nuwaas ma nga xamee ne moo dàqoona nose ay wëy. Xam-xam yi d'accord nañ ne abi nuwaas ku mënoon a nose ay wëy, nose wëy rek moo ko dàqoon. Ba nee na nag moo ko féetee kaw sëriñ bi koo dégg mu ne fii naa ko kaw rek, kooku du como como. Sëñ bi moo doonul ku kenn xamut, moo doon ku kenn xamut. Boo déggee mu ne wa fii mat yi jaawastu Kahban wa asaana, tagg yonent bi jégg naa ci Kahab ak Xasaan, dafa xam ne ñoo ko dàqoon ku dul ñoom, ndax ñoom dañoo fekkoon jamono yonent bi, yonent bi nangul leen seen mën a tagg sax. Bi sallallahu alayhi wasallam kum nangul sax mën a tagg, xam ngeen ne kooku jàmbaar nga. Te Tuubaa ne ñun ñëpp maa leen féete ko. Abi Nuwaas mu ñu wax ne moo dàqoon wëy ba tey gis nga kon Sëñ Tuubaa koo gis rek tuddut ko ne maa ko dàq nangam rek, xamal ne kooku bokkul ci gaa yi. Waaye ku mu tudd rek ne maa ko dàq nangam, xamal ne kooku borom cërangoog dëgg. Surtout bi nabi Aba Nuwaas. Yàlla ni may na ma nuura lisaanil arabi, leer gi nekk ci làmmiñu arab, muy sama nekk suróoran di mbégte li nabi ca yonent ba ala arabi kay kojug arab. Ne li ma may leer gi nga xam ne moo nekk ci làmmiñu arab te duuma arab, wolof laay wax laa namp, waaye ña ko namp sax nam léegi mi ngi ci man. Ni ma déggee arab ñoom déggewuñ ko ko. Li ma ko may nag mooy doon gi ma doon di mbégum yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ci boppam day bégee Sëñ Tuubaa, day bégee ñëpp, Sëñ Tuubaa la ci gën a bégee. Tax nag leerug làmmiñu arab suñu borom may ko ko de. Ba daw na sixree ci sama way iblisu iblis mariit ka dee aji féttarlu de. Xasaidiya sama xasaayid yi ma taalif yépp ci yam yoxte di dana jubal, yoxte di dana gindi al murid taalibi bi jëm ci Yàlla suubu ci yoon wa de. Ne samay wëy Iblis déggee wala mu gis ko wala mu jublu fa wëye nekk fa, wala ñi di ko fa yëkkatee di ko fa jàng wala ñi koy durus fu ci yem, Iblis day daw jëmm yooyu de. Wala man waaye ñi koy jàng rek da leen di daw. Iblis mi nga xam ne dafa féttéerlu, mu jaar yoonu siraatal mustaqim, te ku mu bëgg a ñoddi nga ànd ak moom bokk ci njabootam mu yóbbaale la. Sa ngoo ko sama xasaay di nag xam ne saalik la doon murit soobu ci yoonu Yàlla, Yàlla te du wàcc yoon wa mukk lu dafa am Yàlla. Ne kooku nag bu ñëwee sama xasaay di, xasaay di jubal ko mu am Yàlla, mu yegg ci Yàlla. Borom musal ko ci Iblis de. Kon mu ngi noonu de, loolu lay xasaay di liggéey de. Aye sama koom bi nekk na ci kàttanu Yàlla anil mu looki walis ma koy wuti ca buur yére. Tabe na lii ñeel ma bi safaayi sell ga wa tamliki ak moom looga. Sama koom ci Yàlla rek laa koy wutee, waaye du ci buur yi adduna yi de. Kàttanu Yàlla rek la nekk. Nag mu sellal sama koom yépp, waaye moom loo lépp loo xamee ne xeeti koom la, suñ borom moom loo na ma ko, waaye duma ko wuti mukk ca buur yi de, soxluwuma seeni dara. Busu danaa yullee, busu danaa yulle an faal olomi kaa jëriñe ci xeeti xam-xam yi, xalami samay xalima ci laa koy génne. Ma dana jublu ku la alami bépp méttit li si waaye jëm ci ku dul man de. Xam-xam yi gën a jëriñe, Sëñ Tuubaa taalifut xam-xam boo xam ne dañ naan bii mënoon na ñàkk, bu mu taalif ak mëntoon a ñàkk. Samay xalima danaa ci yullee xeeti xam-xam yi ca gën a jëriñe. Lépp loo xam ne méttit la dana jublu daw jëm ci ku dul man de. Kon xasida yi moo ko musal ci lépp loo xam ne méttit la yu noon yi doon teg maam yi, muy xasidaam yi yim doon taalif moo ko ci musal. Aka barkeelal na lii ñeel ma fil xatti ci sabab bin bind. Muxtil wax yi mu di aji joxe wax yu de. Waana te nekkal na lii ñeel ma bi ma yesuru ci loo xamee ne daf may bégloo almox yi Yàlla muy aji dundal ku ko neex de. La xasida yi ma taalif yëpp barkeel na ko, barke mooy lépp. Kon xasida yi barke ci nekk, moo tax ku ci nekk am barke. Mi nga xamee ne yonent yi fa jiitoon yëpp moo leen doon wax yu, moo yónni Jibril mu di leen yët wax yu. Moom nekkal na ma ci lépp loo xam ne daf may bégloo rek, du ma defal mukk loo xam ne daf may naqari, du dool ci man lu may naqari, lu dogal ci man rek loo xam ne daf may bégloo la. Yàlla moom mooy ki nga xam ne mooy mux yi, mu dundal képp koo xam ne yaa ngi fi rek, moo fi bàyyi nga di fi dund, kooku mooy mux yi. Qaada maliki kitaaba fan kama wa habbalil kitaaba. Womatal na ilee jëmee ci man maliki Yàlla muy aji moom sama kitaaba, li nga xamee ne mooy téeram bi di alquran, ci la ma womatalee kasfan ay kasfu. Waxa ba comme ni nga xamee ne noonu la mayee lii jox ma alkitaaba téeram bi di alquran de. Ni ma joxe alquran teg ko sama loxo ma ko, noonu la ma mayee ci téere bi di alquran ay kasfu, ay kasfu da koo nëkkiral, kasfu yu dul jeex. Mooy suñ borom di la muri lépp loo bëgg a xam rek, suñ borom muri lépp nga di ko xam. Nee ne ci alquran la ma ko Yàlla womatalee defal ma ko, waaye noonu la ma maye alquran teg ko sama loxo. Bii nu dana leeralal lii ñel ma allahu Yàlla lu nëbbu loo xamee ne lam yax la mi xamut ko si waaxu ku dut moom. Alquran yi ci biir alquran ji nga xamee ne jaali sulami alquran ji nga xamee ne mooy dàq lëndëm ya. Yàlla daf may leeralal xamee ne moom rek moo ko xam, benn jaam xamul ko. Loolu moom kon ñëpp nañ ci d'accord. Sëñ Tuubaa nee na amul jaam bu ko Yàlla xamal, te man daf ma koy leeralal ma di ko xam ci biir alquran. Alquran ji nga xamee ne moo fi jëlee lëndëm yi, alquran léppam kenn mënu koo xam. Loo ci xam rek yaa ko rawee sa morom. Te ay junne junne nit boo leen dajaloon, kenn ku nekk am na xam-xam bi xam ci alquran joo xam ne bokkut ak sa morom, te ba léegi mënuñu xam lépp. Sëñ Tuubaa nee na suñu borom dana ma leeralal ci alquran loo xamee ne kurut moom Yàlla mi wàcc alquran xamoo ko. Ne kenn alquran ji nga xam ne moo fi jëlee lëndëm. Dana bég loo Rasulullah yonent bi Yàlla bi, Yàlla na julli allahu Yàlla alayhi ci yonent bi fil haali ci lu teew ak koo xamee ne wàllaahu dana méngoog moom de. Ne bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla Yàlla julli ci moom. Tuune saaba ña ko toppoon ak ñi ñëw ci gannaawam ñëpp, Yàlla Yàlla sax dàkk di julli ci ñoom. Mu ne sara dana bégloo Rasulullah yonent bi Yàlla bi, Yàlla julli allahu Yàlla alayhi ci kaw yonent bi. Xaali fii ci àdduna, Yàlla julli fii àdduna, fii àdduna ngi am rek, Yàlla Yàlla julli ci yonent bi. Waman waalaahu ak képp ku méngoog moom, Yàlla na Yàlla di julli ci moom de. Di bégloo nag maa umi daa di mooy ndoxum sama daxa ji, wan jiraaru xalami ak daw sama xalima gi bii jëm ca moom de. Waax na ni ta waax naa ni te doylu loo na ma ani taallumi walis xam lu de. Li bégloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama ndoxum daxa ji ci boppam da koy bégloo. Ya dima gi may jël di ko samp ci daxa ji di ko bindee da koy bégloo, di ko jëmee ci moom, di julli ci moom, di ko tagg. Moo tax dem ci benn daara naan diw jàngal ma xëyti xam-xam bi wala nangam, déedéet. Man daal tagg gi may tagg yonent di julli ci moom rek moo ma doylu loo sëkk walis may ni beneen xëyti xam-xam. Umi daa di ndox sama daxa ji woon jiraaru xalami ak dawuk sama xalima gi bii di ko jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waax naa ni moo ma doylu loo anit xaalim wëlis xam lu de. Bu ma demee ba du ma dem ci kenn naan ko xamal ma lii, wala may bind lenn di ko jox kenn naan ko seetal ma ba xam jub na, ni ko ñenn ñi di defee. Loolu sëñ bi mosut koo def de. Xanaa jamonoom ak xaadi ma jaxatakale te booba tuànk la ci saayir de. Te loolu sëñ bi moo doon jàngal benn xeeti jàngin la doon wane wu sew a sew di wane ne kon xaadi ma jaxatakale boroom xam-xam bu mag la. Ndax sëñ bi saa bu bindee ab leetar jox ko ko yàq ci wenn xaraf wala wenn baat dana ko xam de. Kon sëñ bi ci la ko natt ba xam ne xaadi mi boroom xam-xam bi ñuy wax ci moom la. Moo taxoon waaye nekkul ne xaadi ma jaxatakale sëñ Tuubaa day bind mantu bind xaadi di ko jagalaat. Loolu du hikma ji de, loolu du wax ci de. Kon sëñ Tuubaa moo doon natt xaadi rek de. Ñuy déggee wax ji de. Kitaabati yafuuqu indahu jumlata ma bihi yubaahi junduhu. Kitaabati suma bind moo yool gu ci nekk ña koy jàng yool bañ ci am. Fuuqu dana kawe indahu fa Yàlla de. Tama mboolem la nga xamee ne yu baax yi dana puukarewoo bii ca moom junda soldaaram ye de. Mboolem lu may kii da puukarewoo jànkati xasida yi payoor yi ya ñuy am ci xasida yi moo ci féete kaw de. Tu xasida yi ci boppam waaye asim ñoo ëpp payoor ci mboolem jaami Yàlla yi, te ñoom la malaayka yi di gën a tiituroo ci waxtu ne. Na bàyyi xel ne jànkatu xasida mooy lépp, jàng xasida mooy lépp. Yàlla nu Yàlla defal loolu. Waaye ajru kitaabati payoor suma mbind yëfooxu dana kawee ndoo fa Yàlla de. Jumlatama mboolem la nga xam ne yu baax yi dana puukaréewoo bii ci moom jundu soldaarame. Lu malaayika yi di puukaréewoo ci jaami Yàlla yi rek, jànkatu xasida yi ñoo ci féete kaw ci yoon. Yàlla noonu Yàlla defal digg ak topp te defal leen ko ci saayir ak ci baatin, barki Borom Tuubaa.
Waaw, incha allahu. Kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.